Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te it di ko sàkku ci yéen. Waxtaan wi weesu noo ngi ci doon waxtaane bi jullit ñi yégee ni waa Qurayshin ñoo ngi jóge Màkka jëm si ci ñoom. Wax nañ it ca xew-xew ya nga xam ne moo ci aju yépp. Tey nag nu fas yéene ñëw ci bi jullit ñi yegsee Badar, ana yan para moom lañ tëral ngir xeex ak yéefar yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba Badar dafa wàccee armée bi ci teen bi gën a jige ci teeni Badar yi. Waaye ci noonu ci la ko Xabaab ibnul Munzir wax ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, ndax fii nga wàcc day bërëb boo xam ni Yàlla moo ne ko digal ba suñu ñu fee jóge, wala ndax day ab gis-gis ak xare rek ak i pexeem? Yonente bi ni ko: waaw, lii day ab gis-gis la rek ak pexe ak xare. Ci la ko Xabaab ni ko: fii ñu wàcc day du bërëb bi gën. Ni ko tee nga ànd ak armée bi ñu dem ba ci teen bi gën a jege yéefar yi, nu wàcc foofu. Boo ko defee nu sakk yeneen teen yi nga xam ne moo ne ci ginnaawam yépp, ñu daal di defar it bassin boo xam dañu koy duy ba mu fees ak ndox, nga xam ne bu ñuy xeex ak yéefar yi noonu dañuy naan te ñoom duñ mën a naan. Ci noonu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee gis-gisam boobu daal di ànd ak armée bi ñu dem ba ci teen ba gën a jige yéefar yi, ñu wàcc foofu. Bi ñu fa wàccee ñu daal di defar ay bassin, bi ñu ko defaree ñu duy ko ba mu fees ak ndox, sakk yeneen teen yeneek foofu yépp. Ci noonu ci leen defarale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mbaar. Mbaar moom yi ñu ngi ko defaral ci gis-gis bu jugee ci Saadi ibnu Muaz al Ansari. Saad moo amoon xalaat boobu bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ci ànd ñu defaral ko mbaar moom yi nga xam ni day mën a nekk ci biir mbaar mi di jiite xeex bi. Waaye jullit ñi guddi googi yi nga xam ni bu ñu xëyee dañoo war a jàmmarloo ak yéefar yi, teewul it dañ ca nelaw ba xëy suba, ànd ci ak xel mu dal lool, ba nga xam ni xeex bi nekk ci seen kanam teewule na nelaw ci guddi googi. Moo tax loolu yi lanu Alquran di nettali di wax ni: id yughashshikum nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maan li yutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza shaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam. Sun borom day wax jullit ñi ci aaya bi naan leen: fàttaliku leen jamono bi leen Yàlla di defal ak ngëmmentu ngir mu nekk kóolute gu jugee ci moom, ba noppi it mu wàccee ab taw ci seen kaw. Taw boobu li mu ci bëggoon mooy mu laabal leen ci, dindi ci yéen jax-jaxali seytaane, dëgëral seeni xol, saxal seenu taxawaay. Nga xam ni noonu la jullit ñi fanaane guddi googu nelaw ba xëy suba. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa fanaane julli ak a ñaan. Bi nu xëyee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di sàppeloo jullit ñi ñu jublu sowu wan ginnaaw jant bi, waaye yéefar yi ñoom dañoo sàppe jublu penku wan kanam jant bi, nga xam ni ceeñeeri jant bi daf doon néewal seenu gis ba nga xam duñ mën a gis, duñ mën a gis bu baax. Xeex bi nag ni mu commencé mooy dafa am benn waay bu jóge ci waa Xuraysin ñu koy woowee Aswad ibnul Asad. Aswad moom yi moo génne ci armée Quraysin bi, daal di giñ ci Yàlla ni dinaa naan, wax ni giñ naa ci Yàlla ni teen bassin bi nga xam ne jullit ñi ñoo ko Tabax def ci seenum ndox, dinaa ci naan, te it danaa ko mabbu wala boog ma dee wuute ko. Bi mu dogoo ci loolu dox jëm ca Hamza, moo génn dogale ko. Bi mu ko dogalee, mu dóor ko ci tànk ba dagg tànk bi, mu daal di daanu moom Aswad moom yi. Bi mu daanoo nag, continuer di raam ngir rek bëgg li nga xam ni giñ na ko ba noppi mu dëggal ko. Bi mu demee di raam ba yegg ci bassin bi, Hamza fekk ko fa, dóoraat ko beneen dóor, fa la jaare faatu. Nga xam ni moom Aswad moom yi mooy ki njëkk a dee ci xare bi. Ginnaaw loolu it, waa Xuraysin amaan ñett ñu génne ci armée bi di sàkku ñu xeex ak ñoom. Ñett ñooñi mooy Utba ibnu Rabia ak mbokkam Shayba ibnu Rabia ak doomam Walid ibnu Utba. Ñoom ñooñu ñoo génn sàkku ci jullit ñi ñu génne leen seeni nawle ñu xeex ak ñoom. Biñ génnee jullit ñi, ñoom it ñett génne ci ñoom. Ñett ñooñi di Awf ibnu Muawiz ak Awf ak Muawiz ibnu al-Xaaris ñoo génn. Awf ibnu al-Xaaris ak Muawiz ibnu al-Xaaris ak Abdullahi ibnu Rawaxa ñoo génn ci armée bi ngir xeex ak ñett ñooñi. Waaye biñ taxawee, yéefar yi laaj leen ni leen: "Yéenay ñan?" Ñoom ñu tontu leen ni leen: "Nun dey noo ngi bokk ci waa ansaar yi, muy waa Madina." Yéefar yi ni leen: "Yéen day ay nawle yu tedd ngeen, waaye nag amuñu soxla ci yéen. Nun sun doomi bàyyee lanu soxla." Ci biir loolu ci la amee benn waay ci biir armée bi yéefar yi bu yuuxu ca kaw di wax ne: "Yow Muhammad, génneel nu sunu nawle ci sunu mbokk nu xeex ak ñoom." Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee Hamza ak Ubayda ibnu al-Xaaris ak Ali ibnu Abi Talib ngir ñu jàmmaarloog ñett ñooñi. Hamza xeex ak Shayba, daal di koy rey. Aliyu xeex ak Walid, daal di koy rey. Ubayda moom xeex ak Utba, waaye ku ci nekk dafa gaañ moroomam gaañ-gaañ bu metti. Nga xam ni ci noonu ci la Hamza ak Aliyu songe Utba, daal di koy rey, jël Ubayda indi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Ubayda moom dafa mujj faatu ngir gaañ-gaañ bu metti boobu yi. Ginnaaw nag bi nga xamee ni waa Qurayshin gis nañ loolu xew, gis ne rey nañ ci ñoom ñeent, dañoo mer mer mu tar, daldi daw ak doole songu jullit ñi ñoom ñépp. Waaye jullit ñi ñoom dañoo taxaw rek di fegu, boole ko di leen sànni ay fett comme ni leen ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, boole ci it di wax naan: "Ahadun ahadun, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la." Waaye ginnaaw loolu ci la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee nu songu yéefar yi, boole ci di leen dig naa leen képp koo xam ne ray nan la ci xare bi, fekk yaa ngi muñ di góorgóorlu, aljana mooy sa kër. Bokk na ci li gën a yokku cawarte jullit ñi bi ñu déggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni: "Sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur." Def na gañe mbooloom yéefar yi, te dinañu wane ginnaaw daw. Loolu yi bokk na ci li nga xam ni bi ko jullit ñi déggee dafa yokk seen Njàmbaarte ak seenu cawarte. Waaye nag yéefar yi bi ñu dajee jullit ñi, dañoo gis jullit ñi ñu néew lool ci seeni bët, tuute lool ci seeni bët. Jullit ñi tam bi ñu jàkkaarloog yéefar yi, dañoo gis yéefar yi néew lool ci seeni bët. Loolu yi moom lañu Alquran di nettali, di wax ni: wa id yurikumuhum id iltaqaytum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim li yaqdiya allahu amran kaana mafculan wa ila llahi turjacu al umur. Sun boroom day wax ci Alquran, di wax jullit ñi naan leen: fàttandiku leen jamono bi sun boroom di leen def, di def seenu lim mu néew lool ci kanamu yéefar yi, di def limu yéefar yi mu néew lool ci seeni bët. Lim ci jublu woon mooy dafa bëggoon dogal mbir moo xam ni fokk mu am, te mooy yëkkati lislaam, daaneel kéefër, te ci Yàlla la lépp di mujj. Wa ilallahi turjaul umur. Li taxoon sunu borom di def lool yi, nga xam ni jël yéefar yi def leen ñu néew lool ci kanamu jullit ñi, lim ci jublu woon mooy dafa bëgg jullit ñi dolliku ak kóolute, dolliku it ak cawarte ci xeex bi. Waaye li tax mu jël jullit ñi def leen ñu néew ci kanamu yéefar yi mooy dafa bëgg yéefar yi daal di naagu ci xeex bi, duñu moytandiku jullit ñi niñ leen war a moytoo, te it dañ leen xeeb, te it duñu waaj nin war a waajee ngir song leen. Nga xam ne dañuy jàpp ñi daal ñii daal dañ leen di song rek faagaagal leen mu jeex, ndax néewaay boobu ñu gis te Yàlla def ko ci seeni bët. Loolu moo tax nag ñoom yéefar yi biñ dawee song jullit ñi, dañ fa fekk loo xam ni yaakaaruñ ko woon, fooguñ ko woon. Dañ fa fekk kartan goo xam ni fooguñ ko fa woon. Loolu moo tax bi ñu songee jullit ñi, ñu xeex xeex bu tar, jullit ñi di leen rey, yéefar yi commencé di rocciku di daw. Ci noonu ci lan rayee seen kilifa gi jiite woon armée bi di Abu Jahlin. Abu Jahlin moom yi ñaari waay ñoo ko rey, ñu bokk ci Ansaar. Ñaar ñooñi mooy Muawis ibnu Afra ak Muaz ibnu Amrin. Ñoom ñaar ñooñi ñoo rey Abu Jahlin. Waaye jullit ñi it rey nañ ci yéefar yi 70 nit, jàpp ci ñoom 70 nit. Te yéefar yi rey ñu ci jullit ñi lu dul 14 nit moom lañ rey ci jullit ñi. Nga xam ni noonu la xare bi jeexe, jullit ñi ngañe leen ngañaay lu rëy. Waaye bokk na ci ndimbal li Yàlla defal jullit ñi ci xeex bi mooy ne suñ boroom dafa def ci xol yi yéefar yi ak ragal, ñu ragal jullit ñi lool. Ba noppi it mu daal di digal malaayika yi ñu wàcc di xeex ak yéefar yi. Loolu la Yàlla di wax ci Alquran, di wax ni: id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa thabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naqi wadribu minhum kulla banaan. Suñu Boroom di wax jullit ñi naan leen: fàttaliku leen jamono bi Yàlla di digale malaayika yi, di leen wax ni: maa ngi ànd ak yéen, dëgëral leen taxawaayu jullit ñi, dina def ci xol yéefar yi ak ragal gu tar. Di wax malayka yi naan leen: dagg leen boppi yéefar yi, Dagg seen cati tànk ak seen cati loxo. Alquran di waxaat ba tey ni: wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha laallakum tashkurun. Borom di wax jullit ñi naan leen: Yàlla day dimbali na leen ca Badar ci jamono boo xam ni da ngeen a néewoon lool, da ngeen a tuuti woon, amoo leen benn doole. Di wax yéefa, di wax jullit ñi naan leen: ragal leen Yàlla, xëy na ngeen sant. Fattaqullaha laallakum tashkurun. Noonu la jullit ñi gañee yéefar yi ci ndimbalul Yàlla, rey sangi Xuraysin yi, jël seeni alal. Ci noonu nag ci la leen arab yi commencé di leen ragal, jullit ñi tàmbali di seen doole di yokku, seenu taxawaay it di yokku ci biir arab yi. Bokk na ci ndimbal yi leen Yàlla dimbali ba tey mooy li muy wax ci Alquran di wax ni: wa ma ramayta id ramayt walakin Allaha rama. Su Boroom di wax yonente bi ni ko: jamono bi ngay sànni suuf sa dey, du woon ni yow yaa ko doon sànni, waaye Yàlla moo ko sànni. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xeex bi dafa jëloon ngëbub suuf sànni ko ci bëti yéefar yi. Suuf soos yi dem ba dugg ci bëti yéefar yi yépp te nekk benn ngëbub suuf kese, waaye noonu la duggee ci bëti yéefar yépp ak li ñuy bari bari. Loolu la Alquran di leeral, di ko wax ni ko: waaye nag du woon yaa doon sànni, waaye man Yàlla maa sànni. Ndax ci kiimtaanam ci la loolu amee. Ndax suuf soos yi bu duggee ci bëti yéefar yi, yéefar yi dañoo gëlëm, amuk jaaxle. Bokk na ci li taxit jullit ñi mën leen a gañe. Kon nu yemali ko foofu ba beneen yoon ñu ñëw waxtaane waat yeneen i xew-xew, insha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.